Naa njëkk wax nag ni ñuy tiime rek. La ngay tiime muy suuf muy leneen, da ngay jekki-jekki fab sa ñaari loxo ne ca tegg. Ca boobee nag nga teewlu yéene dagan loo julli mbaa leneen la nga xam ne moo la tax di tiim. Boobe nga tegee say loxo ca la ngay tiime teg bu njëkk ba, foofu ngay teewloo yéene ja. Boo teggee loxo ya da ngay njëkk raay sa kanam, li ñuy wax masa kanam ba mu daj. Boo raayee kanam gi ba noppi nag nga tegaat say loxo ca la ñuy tiime muy suuf muy leneen, daal di njëkk masa sa loxob ndeyjoor, tàmbalee ca ti baaraam ya ba ca conco la ëmb ko tuuti. Boo noppee loxob ndeyjoor nga jàll raay li ñuy wax masa loxob càmmooñ. Tiim moom weesuwul kanam ak ñaari loxo yi rek. Loxo bu ci nekk day tàmbalee ca ti baaraam ya ba ëmb conc ya tuuti fa nga xam ne boo doon jàpp fa nga yemale raxas ba. Ay farataam nag juróom-ñett la. Bi ci jëkk mooy yéene. Yéene ji mooy ba nga tegee say loxo teg bu jëkk ba ca loolee ngay tiime, fa ngay teewloo mën a def la nga bëgg a def muy julli muy leneen. Bokk na ci faratay tiim nag nga defee ko ci pàkk bu laab. Bi ne pàkk bu laab mooy nga tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiim ca. Li gën ci lu ñuy tiime nag mooy suuf. Du aajo woon ngay pàkk mbaa dara. Bu dee suuf sa bu laabee rek nga xam ne amul sobe, nga daal tiim rek teg ci say loxo. Muy ñaar. Teg bu jëkk ba te mooy teg sa ñaari loxo ca la ngay tiime, te muy bu jëkk ba farata la. Muy ñett. Nga masaa kanam gi ba mu daj farata la ci tiim. Muy ñeent. Masaa loxo yi benn bu ci ne la tàmbalee cati baaraam ya ba fa ngay takk montar, raay foofu, raay diggante boobu farata la. Doo yem foofu sax, da ngay jàll ba ëpp conc la tuuti, waaye dafa am teqale. Lay farata ci masaa loxo yi mooy la tàmbalee cati baaraam ya ba agsi fa ñu takk montar, mbaa nga ne fa ñu takk jara. Juróom benneelu farata mooy li ñuy wax alfawru, gaaw, te jubluñ ci gaaw, dañoo jublu rek sësale. Loo def teg ci la ca topp. Niki boo tegee say loxo daldi masaa sa kanam, boo masaayee sa kanam daal tegaat say loxo masaa loxo yi rek. Dañuy bañ nga teg say loxo masaa sa kanam di waxtaan nag mbaa ngay faji seen soxla ba mu yàgg, loolu bu ko defee mu daal di yàqu. Muy juróom benn. Juróom ñaareel mooy tiim bi na sës ci la taxoon ngay tiim. Niki bu dee jullee booy tiim ba àggal rek daal di kàbbar fi saasa. Juróom ñetteel nag mooy la ngay tiimal na fekk waxtoom jot ba noppi nga door di tiim, waaye ni nga mën ci jàpp jàpp di xaar la nga doon jàppal waxtoom jot. Tiim moom faaw da ngay bàyyi ba waxtoom jot, maa la ngay tiimal da ngay bàyyi ba waxtoom jot nga door a tiim. Niki boo doon tiimal tisbaar bàyyi ba mu des ay seconde mbaa benn minute nga daal di gaaw tiim, naka nga àggal tisbaar door a jot, du tax tiim boobu baax. Faaw da ngay bàyyi ba waxtu wa jot nga door a tiim. Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam. Sunanuhu sunnaam ya talaasu ñett la. Ak tartiibu moo di toftale ga. Tajdiidu ko ak sa yeesal ak darbata dóorin ba yaa labiibu yow aji xellu. Wax yow moom dóorinu ñaareel boobu lil yaday ni ñeel na yaari loxo ya. Summa masxuma topp masa la nga xam ne zaada dolliku na xalal ku xay ni ci ñaari tikku jara ya. Tiim ñetti sunna rekk la am. Ba ci jëkk mooy yeesal tegub loxo yi. Da ngay njëkk a teg say loxo ca la ngay tiime muy farata, nga masaa ci kanam nga. Nga tegaat nag say loxo ca la ngay tiime tegub ñaareel, masaa ci loxo yi nag teg boobu sunna la. Ba tey li tàmbalee fa ñu takk montar nga masaa ko ba ëmb conca la tuuti sunna la. Ndax bu dee ci tiim moom lay farata mooy Masaa la tàmbalee cati baaraam ya ba ak ci fa ñu takk montar, muy ñaar. Ñetteel ba nag mooy toftale tiim bi. Toftale tiim bi mooy jëkk masaa kanam door a masaa yaari loxo yi, ndax tiim moom weesuwul kanam ak yaari loxo yi. Daa bàyyil tayammuman tiim mustaghniyan ngay aji doyloo anhu walis ko bi tuxuril maa i ci laabug ndox. In kunta ndem nekk nga da sixati di boroomuk wér, la zadda i waxunu boo dee boroom jàngoro, aw kunta wala nga nekk daamaa in di boroomum ndox bi xudrin ànd ngànt, fa turaabu kon suuf xiina isin ci waxtu woowee xalafuhoo mooy wutaatu ndox, fa ina nga wattu assawaaba jub ga. Mu ne tiim nag moom du loo xam ne dalay neex rek nga def ko, ngànta koy waral. Su fekkee ne dangaa wéradi wéradi goo xam ne xam nga ci sa bopp ne boo jëfandikoo ndox mi rek sa tawat gën a yokku mbaa mu gën a yéex a wér, mbaa sax am na tawat joo xam ne dal la woon te saa yoo jëfandikoo ndox rek mu dal lay dal. Benn nga xam ko ci sa bopp mbaa dal ku xam-xam faj moo la ko wax. Wala am nga ndox mën nga koo jëfandikoo, waaye ndox ma boo ko jëfandikoo da nga mar te doo am loo naan. Wala am nga ndox mën nga koo jëfandikoo waaye waxtu wa daa xat ba nga xamee ne boo fa nekkoon di jàpp mbaa ngay sangu farata waxtu wa daal di jàll te doo ci am sax ab ràkka. Yooyu yëpp kon sa farata mooy tiim, da ngay daal di tiim rek te tiim ba day daal di wecci njàpp, ndax da nga ca am ndigal, defoo ko rek ngir bëgg lu la noppal mbaa lu la neex. Tiim bi nga xam ne moo aay daal dem wax ca téere aljawharu nafis ne ku ko def dañ ko cay faye sawara, mooy tiim boo xam ne amutoon ngànt, bëggul ko noppal ak bëggul ko neex rek moo tax mu def ko. Ci la waxe woon ne laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyaamati siwa jahannami. Ñu jàpp foofu ne suñ la digalee tiim nag ne la tiimal julli, nga ne nag man jàpp daal laay def ndax dawuma tiim, far waxtu wa raw la ba amoo ci rakk sax ca ba ngay jéem a jàpp mbaa ba ngay jéem a sangu farata, kon da nga ca am bàkkaar. Saa yu nekk del xool lañ la digal rek nga def loola. Faslu li ab dog la fi siyaami ci koor. Siyaamu naa sunu koor la ñeel na ko faridataan yaari farata bila siyaadatin ci ludul ak dolli wala nuqsaanin du caageenu ak wàññi. Man nga ne it bila siyaadatin ci ludul ndolleen wala nuqsaanin du caageenu wàññeen. Li yëtu naa mooy sunu yéene, wa kaffu naa ak sunu fegu xan muftiraatin walis way dog koor, li wajjihi baaqin ngir jëmmi aji des, motximin kuy aji lele bépp tayibaati ci way teey ya. Koor moom ci gàttal ñaari farata dong la am, ëpp ko yéesu ko. Benn bi mooy yéene dogu ci woor. Yéene jooju nag ci guddi lañ koy def. Buñ ne guddi nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk. Su fekkee ne koor gi nga nar a woor ci sa coobar rekk la, du farata, ci guddi ngay nattawle naa danaa wooram duma woor, suba dana tàngam du tàng, ba fajar fenk jeex na, mën laa jàppati koor ga bu dee ci ni ko yoonu Malik gisee. Bu doon nag kooru farata moom ci guddi gi xamoo ci woon dara ne weer yi feeñ wala feeñut, ba bët setee nag nga door a xam ne weer yi feeñoon na, kon xam nga yéene ji raw na la, da ngay jàpp bis boobee bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobu. Bu dee ci weeru koor it boo bàyyee ba ci bëccëg bi nga door a yëg ne weer yi feeñoon na biig it, da ngay daal di bàyyi lekk ak naan ndax ormaal koor gi, ndax ormaal weeru ramadaan wi, te du tee nag nga fay bis booba. Gannaaw yéene ji nag farata ñaareel bi mooy lépp lu ñu ne luy dog koor la nga daal di koy bàyyi, bañ koo def, bañ koo jege, la tàmbalee ci fa fajar fenke ba jant bi sox, ni ki lekk ak naan ak tux wala jotek góor ak jigéen ak lépp lu ñu ne daal luy dog koor la rek, la tàmbalee fenkuk fajar ba jant bi so nga bàyyi loolu lépp bañ caa def dara.
Te Yàlla rek tax, Yàlla mi nga xam ne du jeex mukk, te ku taxaw ci jëfe ndigalam bàyyi tereem, bu ëllëgee mu fayee la lu sedd sa xol, nit nga bàyyi woon lekk ak naan di mar ak xiif, ëllëg mu fayee la xeeti bànneex ya gën a teey ya gën a neex foofee ca kër ga amul moroom muy ajana. Mas noonu foo lañu sunnaalam talaasatu ñett la xindal labi bi fa aji xellu ja. Taajilu naa mooy sunu gaawe alfutoora dog min baadil xoroo bi ci gannaaw soxuk jant. Wattaani ñaareel bi taqiiru suxóori mooy yeexi xëdd lay lañ ci guddi. Taalisuha aj ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ wa xawlan ci wax. Koor am na yetti sunna. Ba ci jëkk mooy xëdd. Xëdd bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko te yeexe ko ba nga xamee ne boo xëddee ba noppi sa digganteeg ñu noddu salaatu 8 minute mbaa 10 minute rek mbaa 15 moo fay des. Ñaareel ba mooy gaaw a dog. Bu la wóoree jant bi sona nattableetoo ko nga daal di gaaw dog. Ba tey loolu sunna la. La gën ca dog ga nag mooy nga mos tàndarma mbaa leneen lu neex. Su amut tàndarma amoo lu neex nga daal di góoxu góoxu ndox daal di gaaw julli timis door a dellu ci aade wala fi nga xam ne mooy naan kafeeg yu ko nuru, ndax dañuy bañ nga yàgg ca fa nga doon doge ba muxtaarum timis raw la. Da ngay dog rek dog bu gaaw boo xam dog na koor gi taxaw temb ci julli timis nag, boo noppee mën a yaatu ci sa bopp lu aju ci la nga bëgg a xéewloo. Booy nattable nag jant bi sona wala soxut, wala ci guddi gi ngay nattable xëdd wees naam weesut, bu dee dog bul dog, bu dee xëdd bul xëdd. Soo dëgëree bopp nag dog te xamu woon jant bi sonaam soxut, da nga doon nattable rek, boo ci amaatu lu la wóor faaw nga fay bis boobu. Lu wóoree ci gannaaw ba nag ne ba ngay dog fekkoon na jant ba so, kon baax na. Xëdd ga it noonu la, booy nattable xëdd wees naam weesut, ñu ne la bul xëdd, nga dëgër bopp daal di xëdd. Bu fekkee noonu rek nga wéyee ci sikki sàkk ga amaatoo ci lu wóor, da nga fay bis boobu. Boo ci amaatee lu wóor ne boobu nag fajar fenk gutoon, kon baax na. Sunna ñetteel bi nag mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ cee wax jenn wax ju amul tuyaaba, ndax wax joo xam ne dañ koo araamaloon mbaa ñu siboon ko moom, bu dee jamonoy Ramadan sib ga ak araamal ga day gën a tiis gën a rëy ci ku ko def. Waaye jëpp wax joo xam ne boo ko waxee doo ci am bakkaar, waaye nag doo ci am itam tuyaaba, boo wooree nga bàyyi ko bañ koo wax moo gën tey wax rek wax ju am tuyaaba mbaa nga noppi. Ñett yooyu ñooy sunna yi koor. Faslu li ab dog la fi zakaati ci asaka. Amma zakaatu daal asaka fal faraidu farata ya laxaa ñeel ko toxal du def na leen lim arbaxan mbir mu ñuy ñeent. Faraaxi na nga sàmmonte kullaxaa képp ci ñoom. Asaka am na yeenti farata. Kul waxal ne niyatun mooy yéene, tamaamu xawlin ak matuk at, wa tamaamu nisaabiha ak matuk nisaabam ja, xadamu naqlin akuk ñàkk a toxal, zaali tamaamun ak mat la. Farata bi jëkk ci asaka mooy yéene, ndax jëf mënta ñàkk yéene. Loolee ngay joxe moom nga yéene muy la Yàlla sant ci joxe asaka. Bu fekkee ne nag ku la bettoon ne la waaw lii ngay joxe lum doon, nga ne ko asaka laay joxe, jooju yéene dal nay doy. Waaye nag boo joxoon kenn dara gannaaw ba nga seetaat ci sa xel ne moom kat ku loru la, yelloo naa lekk asaka te asaka waroon na la, nga bëgg wax ne kon laa ko joxoon naa ko féetale ci asaka ji rek benn yoon mu wàcc ma, kon du doy, ndax ba nga koy jox jubluwoo ci woon muy asaka. Bokk na ci faratay asaka bu dee wurus mbaa xaalis wala jur xar bay nag gëléem, na at ma mat nga door a génne asaka ji.
Li fekk at ma matagut asaka waragu la. Faaw at ma day mat ba noppi asaka door la caa war nga door koo génne. Farata ñetteel mooy mu mat nisaab. Leen lu nekk daa am tolluwaay boo xam ne bu ci àggut asaka du la ca war. Boo ci àggul daal di génne asaka nag, boo ci àggee ca tolluwaay boobu itam asaka war la, ndax ba nga koy génne waragu la woon. Mel ne bu dee ci xaalis dañuy wax 200 dërëm yoon. 200 dërëm yoon nag boo ko dee seet ci xaalisu CFA faaw li ci ëpp day ëpp 30,000. Bokkut ak 200 yi nga xam ne moom nga miin. Bu dee sa alali bopp nag mën ngaa topp rek 200 yi, 200 bu ne nga génne ca 5 dërëm, doonte sax amoo lu mat 30,000. Waaye nag bu dee alal bi li dénk moom niki alali jirim, faaw nga bàyyi ba mat nisaab ji yoon wax nga door caa génne asaka, doo ca sañ a génne asaka te matul lim boobu. Saa yoo bëggee xam nag xaalis CFA nu ca nisaab toll ca bis boobee nga toll, da ngay seet 200 dërëm bu dee ci yoon nu muy toll ci ay ngaraam, muy 595 ngaraam. 595 ngaraam ci xaalis bi nga xam ne moom la tëgg bi xelli di ko tëgg ay jaaroog yeneen takkaay moo tolloog 200 dërëm yoon. Boo laajee nag tëgg ba benn ngaraam bu ne ca bis boobee lu muy jar ci xaalisu CFA, mu wax la ko. 595 ngaraam boo ko multiplier ca loolee lu mu la jox rek ci bis boobee mooy doon nisaabi xaalis ci CFA ba nga yore. Ci misaal, boo laajoon tëgg ba benn ngaraam ci xaalis bu sell boobu tey fu njëg gi toll, mu ne la mi ngi toll ci 280. Kon lañ ne mooy 200 dërëmi yoon te mooy 595 ngaraam, moom ngay multiplier 280, mu daal lay jox 166 600. 166 600. Kon ca bis boobee moo doon nisaabi xaalisu CFA, nga xam ne ku amul lu toll noona asaka du ko war. Bu dee alali boppam nag, bu ko neexee su matul loolu it mu daal di génn rek asaka. Boo xasee xam nag ne li nga am ci xaalis mat na nisaab ba asaka war na ci, soo koy génne la ci gën a gaaw mooy nga diviser ko 40, maanaam nga séddale ko 40 xaaj. Boo ko defee 40 xaaj rek, benn xaaj bi mooy tolloog sa asaka. Mel ne tey million boo ko yoroon, boo ko divisé 40, maanaam boo ko defee 40 xaaj, benn xaaj ba 5000 lay doon, te 5000 mooy asakay million. Mook nga jàpp ne asakay xaalis kaaru fukkeel lay doon, te buñ ne kaaru fukkeel mooy loola nga def ko fukki xaaj, benn xaaj boobee nga defaat ko ñeenti xaaj. Boo ko defoon nit ñoo yemoo rek, ndax million boo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne 20,000 lay téye, te 20,000 boo ko defaatee ñeenti xaaj, benn xaaj ba 5000 lay doon. Kon jàppal ne booy génne asakay xaalis mbaa wurus, la gën a gaaw mooy nga diviser ko 40, lu génn rek mooy tolloog sa asaka. Ñàkk toxal gee mu wax nag muy ñeenteelu farata yi mooy fa alal ja nekk nga di ci génne asaka. Su fekkee ku fa yelloo asaka nekk na fa, bul ko fa toxali di ko yóbbu feneen foo xam ne sori na soriwaay bopp 72 kilomètres. Lu may nag fi nga nekk am na ñu yelloo asaka, waaye nag dafa am béréb boo xam ne ñoo gën a loru ci asaka ji. Kon na ngay joxe lenn li fi nga nekk, la ci ëpp na nga yóbbu ko ci ña gën a loru. Mel ni ngay liggéey ca bitim réew, gis ne foofa am na fa ñu yelloo asaka, waaye fii nga bàyyi ko ci Sénégal ñoo gën a loru ci asaka ji. Kon na ngay joxe lenn la foofa, ndax foofa la ware, la ci ëpp na nga yónnee si ko fii. Xeetu mbay nag ni ki bay dugub mbaa leneen, bala ca asaka war day mat 6 barigo.
Am na sax tolloo la yoo xam ne boo ko toppee dana ëpp 6 barigo, waaye daal mel na ne mënees naa jàpp 6 barigo muy nisaab ci mbay, nga xam ne kooka lam bay su matee 6 barigo asaka war ca, su ko matut asaka du ko war. Mbay nag bu fekkee ne asamaan si mooy taw rek muy bay, bu xasee am lu mat 6 barigo mbaa mu ëpp ko, bu ko defee fukki xaaj benn ba lay joxe asaka te juróom-ñeent ya. Su fekkee ne nag mooy suuxatal boppam la muy bay wala machine ay suuxat muy fay nag machine ba, kon day joxe genn wàllu fukkeel. Mel ne su fekkee ne lam bay daa doon ton te asamaan ay suuxat, kon fukki barigo yi benn ba lay joxe asaka. Su fekkee ne moom mooy suuxat nag mbaa machine mooy suuxat muy fay, kon genn wàllu barigo lay joxe asaka. Lu mel ne nag xar ak bëy ak nag ay gëléem dañoo am ay teqale yoo xam ne neexuta gàttal, waaye nag ku ko soxla mën naa jël téere yi nga xam ne jàngale nañ ko ca, te muy téere yu bare bari, ba ci gën a gàtt mel na ne mooy Ibnu Hashir, waaye boo demee ci ar-Risala ak al-Hisiya ak téere yu bare bari itam andi nañ ko. Suma xadd zakaroo topp tudd nañu laxaa ñeel asaka aadaaban ay teggiin salaasatan yu di yett, to xasilu danañu amal ak sawaaba yool ba. Wax yee ñoom tayibu nafsi mooy tey bakkan, maanaam seddu xol rek fiihaa ci asaka ja. Suma an takkoona topp mu nekk min wasati maalin di bàyyikoo ci tànneefu alal. Wasat day firi aw tànneef, mel ne nga wax ko aw tànneef foofu moo gën a neex a xam ci diggu doomu rek. Xay su xan na foofu xam ne gaar na. Taali suxaa aji ñetteel seen asatu mooy suturaal ga, maanaam làq ga, anil uyooni walis bëti nit ña, xaw far riyaa ngir ragal ngistal, al mufdi kay aji àggale li ay bi diini jëm ci sikkal diine wala sikkus diine. Asaka waxaluñ ko ay sunna, dañ ko waxal ay teggiin. Asaka am na yetti teggin yoo xam ne soo koy joxee sàmmoonteeg teggin yooyu dana tax sa tuyaaba gën a bari. Ba ci jëkk mooy sa xol sedd ca, bu sa xol tàng ci lii de maa ngi koy joxe waaye su ma ko ci bàyyi woon mën naa faj soxla sàngam mbaa nangam ak nangam. Ngay jàpp ne Yàlla mi la jox lii seet ca lu tuuti ne la joxal ma ko kee nga xam ne maa ko xañ ci saa coobare, te yow mi mënoon naa laa xañ na ma ko xañe, yow nag jox naa la ba ne la joxel ma ci lii rek muy lu tuutee tuuti, loolu na ci sa xol sedd yow mi koy génne, waaye bu ci am daray xol bu tàng. Ñaareel ba mooy su fekkee ne alal ja dafa def ay qualité, am bu yamaay, am bu diggu doomu, am bu nekk aw tànneef. Kon lañ gën a taamu lay teggiin mooy nga seet ba ca gën a baax di tànneef wa nga génn ci asaka ja. Warul la nag, teggin rek la, su koo génne sax ci qualité ba gën a yemaay, waaye am nga sañ-sañu la diggu doomu nga xam ne gënta baax gënta yemaay nga génne ci asaka ja te téye la gën a baax. Waaye lay teggin nag mooy nga génne asaka ja ca la gën a baax ngir sàkku tuyaaba, wala teggin la. Ñetteelu teggin mooy soo génne asaka ji ba di ko joxe kenn bañ koo gis, mbaa boog nga jox ko keneen mu joxeel la. Bu fekkee ragal nga ne da nga ca bëgg ku la ca tagg mbaa dara, nde sax asaka moom joxe ga day farata. Su fekkee ne boo koy joxe ñu lay séen du tax nga gis ci sa bopp, du tax nga bëgg ci aw tagg mbaa dara, kon nga fésal ko boo koy joxe moo gën, ndax ku fàtte woon fàttaliku, ku sawarutoon ci joxe asaka itam nga soññ ko mu sawar ba joxe na yow. Génne asaka nag bari na ñu koy def sax, waaye jox ko ka ko yelloo mooy xaw a jafe léeg-léeg. Moo tax kon koo xam ne xamut ñi yelloo asaka daal, da ko gën a noppal mooy mu fekk koo xam ne am na xam ak maandu, mu ne ko lii sama asaka joxeel ma ko, mu joxeel ko ko daal moo gën a dal am xel. Faslu li ab dog la fil xajj ci aj.
Faraidul xajji faratay aj arbahun ñeent la ladayhim fa ñoom. Fal ula bu jëkk ba an niyatu mooy yéene xalaama ci kaw li nga xam ne yushra u def na ko yoonal. Suma adut topp na nga lim ak tawaafa wërga lil ifaadati ñeel ifaada taaniyatan mu di ab ñaareel laxaa ñeel yéene bi xëyri fanadin ci lu dul fen. Wa sa'yuna sunub dox bayna safa diggante safa wal marwati ak marwa saalisatul ma'doodi mooy ñetteelub lañu lim duuna miriyatin ci lu dul werante. Su ma lu xoofu topp taxaw ga bi xarafata ci xarafa istami déglul lii ñeel ma istami lii da ko fee jaarale. Rabihatul arbahi mooy aji ñeenteel ñeent ña ku nekkal daa maarifatin di boroomu xam. Aj Màkka am na yeenti farata nga xam ne bu ci ñàkk rek aj amut. Bu ci jëkk mooy yéene te ndi ko tudde armal. Yéene jooju ñu koy tudde armal farata la ci aj. Ñaareel bi mooy wër kaaba ga ñu tudde tawaaful ifaada. Dafa am wër boo xam ne dañ koy tudde tawaaful qudóom, wërub nuyoo kuy door ak si Màkka wër ga muy wër bokkut ak ifaada. Ifaada mooy farata, waaye tawaaful qudóom moom warugar la woo xam ne soo ko bàyyee tuur deret rek mu daal di koy wecci. Tawaaful ifaada li ci ëpp moom ci bisu fukkeel bi nu koy tuddee fii bisu tabaski ci lañ koy ëpp a def, waaye moom nag li fay defoo ko rek doo yewi ko. Ñetteelu farata yi mooy dox diggante Safa ak Marwa. Dox Safa ak Marwa mooy ñetteelu farata yi. Ñeenteel bi nag mooy taxaw Arafa ci boppam. Taxaw Arafa dafa rëy lool ci aj. Ba waxtu wañ ko war a defee muy guddi gañ ko war a defee, bu fekkee defoo ko ci ba mu raw la, aj raw na la ci at mooma ba déwén nga ñëw fay si ko. Moo tax mu rëy lool ci aj. Ba hadis bi ne alxajju arafatu. Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam. Bu ñëw ci sunnay aj. Sunanu foo sunnaam ya baa un baa lay doon muy firi ñaar ci araf abajada. Ataa boobu dikk na mu waxadan mbir muy lu ñu wéetal, maanaam di benn tomb rek. Min baax di yaa in ci gannaaw yaa taxtu ca suuf la fawqu du caageenu ci kaw urshudan na nga jub. Sunay aj dafa bëgg wax ne 12 da ngay bind yabun yaa di firi fukk, moo tax mu ne ñaar tomb ca suuf, bul def ñaar tomb ci kaw, ndax boo defee ñaar tomb ci kaw muy taa day doon 400. Ngay def yaa ñaar tomb ci suuf teg ci benn tomb muy baa moom itam ci suuf muy yabun 12. Noonu la sunuy aj yi toll ci ni mu ko waññee. Waaye nag sunuy aj moom léeg-léeg mën naa jaxas sam xel, ndax dañuy wax nangam sunna la te fekk na waru gar la woo xam ne soo ko bàyyee aj du yàqu, waaye am na alamaan buñ lay teg. Fa arbaxun ñeent min haa ci ñoom yafxaluhaa dana leen def man ka nga xamee ne xajja aj na bi ixtiraamin ànd ak ormaal la dal ihraam yi fa armal ga. Xuslun te mooy cangaay yakkoonu loolu dana nekk muttasilan di aju jokku bi ihraamin ci armal. Tajarrudun aku summiku anil maxiiti walis lépp lu ñu ñaw fam tasil na nga topp ndigal. Illaa bi lubsihi ndara ci ak solom isaaran teraxlaay warida akuk làmbaay misluhuma seenum kem la naalaani ñaari dàll. Raafiq na nga àndaaleeg man ka nga xam ne xadaa jubal na wala jub na. Raabixatul arbaxi aji ñeenteel yent ya xindal xaw fii fa al imaamul xaw fii radiya Yàlla na dollee gërëm an walis ko man Yàlla mi nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama xol. Talbiyatun moo di wax labbayka jaalibatun bu di aji ñoddee lil ajri jëm ci ab yool fii sunnatil mushafaxe ci sunnas kañu nangu am ci moom alma barri kay aji baax. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom afdalu salaati ngën ci dolli teral wasalaami ak dolli wóolu fii aalihi ci ñoñam wa saxabihi ak ay saxaabaam alxurri ñi di ay sang alkiraami ñi di way tedd.
Bu ne sunuy aj 12, da koy def ñetti xaaj: ñeent beru fee, ñeent beru fee, ñeent beru fee. Ñeent yu njëkk yi la wax ne ñi ngi aju ci armal. Boo yéene di dugg ci aj gi, yent sunna yi foofu lañu aju. Ba ci jëkk mooy bala nga armal nga sangu. Ca ngaay loolu nag ni ñu sangoo farata rek ñoo bokk aw melo. Ca ngaay loolu nag daa war a sës ci armal gi. Boo sangoo ba noppi rek daal julli ñaar ràkka, da nga waxtu wa dagan naa naafila, te booy sëlmal ci ñaar ràkka ña daal dogu ci dugg ci aj ga.